Sénégal la doon supporter. Donc c'est 18, voilà. Pourtant man dama jum, manque doon wax c'est 18. Actuellement ñu ngi en garde à vue, ñu war leen a juger le 4. Déjà seen situation, ban jàngat nga ci am? Mais aussi lii, ndax jotul état bi wax ci, donte wax na ci sax, mais ndax diplomatie bi su gënoon a ñoŋ, niñ leen fa téye mu yàgg noonu dana fa am?
Dama bëgg a xam état bi nan la ci waxee déjà ndax.
Ousmane Sonko day dem, dina dem.
Non, demul pour loolu. Il faut que les gens arrêtent.
Dem, mais dina dem parce que vu que.
Non, non.
Non, loolu yëpp dinañ ci waxtaan. Ndaxte loolu yëpp ça concerne aussi.
Mais demul parce que dama bëgg mu leer, parce que dañoo dégg ñu ne Ousmane Sonko dafa woote moo tax ñu bàyyi leen, te déjà nekk te kenn bàyyiwuñ leen. Attends, attends, je te dis ce qui se dit dans les trucs circulé, que Ousmane Sonko woote na, dem na fa, mi ngi fa wax a dem, bi mu wootee lañ leen bàyyi. C'est pas vrai, kenn bàyyiwuñ leen. Jàpp bi ñu leen jàpp amul sens. Pour man am na, je pense que ñi football, ñu góor ñi xam nañ ne ci football soxlawul ngay jàpp nit ki parce que dafa def lii wala dafa def lii wala dafa. Non, je suis pas d'accord. Ci kaw ñooñu dañ doon xeex wala dañ doon zëmbale, xaw ma dañ doon troubler. Léegi trouble à l'ordre, léegi trouble à l'ordre dafa jaar nga téye ci nit ki. Semaine bi ngeen joxe encore, je pense que avocat yi dañuy grève, xaw ma dañuy dem vacances, xaw ma nan lañ ko tuddee.
29, le 29.
Le 29 boobu dina fekk avocat yi nekk ci yeneen occupation, nga yóbbu leen ba foofu, peut-être xam nga ne que duñ ci nekk. Ku ne xam na condition d'emprisonnement yu dëkk naar yi, Maroc ak feneen ak feneen. Je pense que ku ci mësul dugg it xam am nga lu bëri loo xam ne xam nga ko ci wala xam nga ku fa mësul dugg condition yi. Léegi est-ce que ñoom jàpp nañ seeni ñooñ? Parce que am na vidéo yu circulé yoo xam ne sénégalaise moo koy filmer, nekk ci immeuble am, étage am, di wane naar yi di wër ay sénégalais, takk seeni masque di nëbbantu. Kon loolu gis nañ ko ba ñuy naan gis nañ benn kii, gis nañ benn sénégalais bu dee. Est-ce que ñi ngi def enquête? Ñun suñu dëkk fii lan la ñuy wax? Suñu diplomatie bi lan la wax? Wala suñu état lan la ñuy wax? Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne qui se sont passés dans le stade, dans le terrain. Il faut qu'on arrête. Dañ doon sot ay nit, far Yàlla ëlbati sot bi ñu doon def. Ba ci le président de la FIFA, gis nañ ko. Au fait, je peux pas comprendre koo xam ne au fait c'est tellement flagrant, wane fi nga far quoi. Yow normalement nga war a nekk benn nit ku neutre, nekk te yow te ba pare. Dama bëgg a wax marocain yi, vous vous dites que vous n'êtes pas des Africains, vous êtes des Africains purs et durs. Vous avez la peau blanche, mais dans votre sang là, c'est africain noir. Il faut que ces Marocains là arrêtent, il faut que ces Naar là arrêtent, que ce soit la Mauritanie, que ce soit, xoolal, ay nit ñu ñuul lañ, der bee weex, bu kenn tiit wala jaaxle, ay nit ñu ñuul lañ. Suñ dur woon ay nit ñu ñuul, kenn du leen boole ci Coupe d'Afrique.
Mais am na fa ay ñuul di.
Kenn gis nañ teint bi ma yor nii, soo demee ci ñoom, soo rombee ku nu am comme teint bi, dañ naan ko man cousine cousine laa, maanaam ñu weex tàll tàll yi. Dañuy koy xeeb ne ko man cousine am laa, ne ko parle avec ta cousine. En fait nit ñi jëlee nit ku ñuul teg ko, au fait loolu koo gis muy def loolu rek dafa bañ li mu doon, te boo bañee li nga doon dafa fekk nga gën cee ñaaw. Mais ay nit ñu ñuul kon la deret bu ñuul mooy daw, deret der bee weex, mais deret yu ñuul al ko weesuwul nga bañ li nga doon. Suñu sañoon tey duñu football ci Coupe d'Afrique, Afrique la ñu bokk. Mu di leen neex.
Wax nañ seen souhait ah.
Mu di leen neex.
Football Afrique.
Mu leen waaye ay africain lañ.
Bien sûr, ay africain.
Ma vous les naar là, vous êtes des Africains. Africains sang. La peau est blanche, mais le sang là, c'est africain. Et on est meilleur que vous. Nous les nègres dont vous, on est meilleur que vous. Ñun ñoo leen gën, gëne la nga ci Yàlla. Waaye daf maa leer na Yàlla nangu na ne ñun ñoo leen gën. Parce que ñun xeebuñu leen, xooluñu tubaab. Ñun suñu biir gars yi dañuy sëy ak tubaab, dañuy sëy ak naari. Ñoom tey liñ fi nekk nii, c'est même ba ci libanais yi. Tey boo gisee sénégalais bu takk libanais tey, balaa nga koy gisati ay ati ati ati, libanais boobu day génn xeet, moo tax mu sëy ak sénégalais bi.
Doy waar, moo tax yonent bi wàcc fa.
Waaw, suñu demee seen dëkk yi, ñi ngi nangu suñu carte d'identité, jël ñu def ñu ay jaam, def ñu ay, parce que nag ñun ñoo ko nangu, ñun citoyen, ñun ñoo dem seen i dëkk. Ñoom suñuy dëkk, ils sont à l'aise ici. Gis nga lii ñu def nii, gardien boobu ñuy wax, xaw ma góol boobu ñuy wax, góol bi dañ ko laal seet, dinañ xam ne la xew dëkk ñagi xewul Sénégal de. Sénégal dafa bëri jàmm de. Xoolal, Sénégal dafa bëri jàmm. Sénégal da nga koy ñun suñu neexoon ñu dem ñuusi ji leen. Ñu ngi fii ci université yi fees fi dell. Hôpital boo fa duggee, hôpitalu Maroc gee boo fa duggee, docteur bala dàq faj fii la ko jàngee.
Bien sûr.
Ñu ngi fees dell ci suñu université yi. Gis na lii ñuy def sénégalais yi nii.
Jëloon nañ fi ay médecins yóbbu foofu.
Xoolal lii ñuy def sénégalais yi nii.
Ñu fi la ñuy jaar.
Sénégal lañ koy def mu sedd, mais nañ ko def yeneen ñag yi ñu xool seen marocain li ñuy génne benn par benn, di leen def comme li ñuy def ñun. Ñun nag Yàlla dimbale ñu ne xol boobu amuñu ko.
Tey boo xuloo nag benn Marocain, boo demee ci yoon, bu nekkee yaa ko tooñ, dañ lay daan, alors que bu dee seen dëkk, yow même bu la tooñee, yow la ñuy daan. Kon aussi ñun suñu état bi war na xoolaat, parce que aussi booy def loo xam ne mënu la rapporter bénéfice, dafay toroxal sa ñooñ. Il faut aussi nga xoolaat bu baax ni ngay defee ak aussi sa ñooñ, parce que aussi maa la xaw ma gën a bëgg du tax bañ naa la, xaw ma nan la ko nit ñi di waxee. Mënuñu am suñuy nit yu ñuy gaañ fële ba pare, ñun ñu war a toog nii croiser. Je demande à personne que da nga dem dóor benn naax wala nga benn gaañ ko, mais nag il faut que ñu wax ci, parce que ña fa nekk suñuy frère lañ, suñuy sœur lañ, suñuy mag, suñuy rakk, suñuy xarit. Da ngay dem ba nit ñi nga xam ne xam nga leen, ñu dëkk fa, minute bu ne nga leen di woo: est-ce que yéen a ngi ci jàmm? Qu'est-ce qui se passe? Comment ça se fait? Mais quand même, on a le droit de jubiler. On est content. Suñu demee ba ci biir match bi wala avant match bi, dañ leen di wax. Je vois, j'ai vu une vidéo bu ma neex, benn xale bu jigéen, Maroc la dëkk, mais da ngay gis muy yeddaate, di ko def ay live, naan boo leen ñëwee, yéen a ngi ñëw nag ci coupe bi, bu leen def lii, bu leen def laa. Góor ñi sax, yéen li ngeen di bëgg jigéen, bu leen doxaan ci naar yi, bu leen def lii, bu leen def laa. Loolu yëpp xale bu jigéen bi mi ngi koy live. Coupe bi aussi bi mu amee, mu ne ñi ngi kii bi final bi mu amee, war nañoo dem final, suñu gagné sax bu leen jubilé. Mais loolu c'est très grave. Sa dëkk, xam naa nag Sénégal daal, ku ñu nit ñi yeb nañ ñu daal. Xaw ma nag lu tax yow élément ñun ñu yeb ñu. Fii la ñu gagné Gambie, waa Gambie bëgg ñoo taal ba ñu jeex, te ñun ak ñoom dara séparé wuñu. Est-ce que xam ne nit ñu ñuul ñi, tubaab yee leen gën 100 000 yoon, gënee leen ba tey, gënee leen ci Yàlla, waaye tubaab yee leen gën. Ils sont démocrates, ils sont sportifs. Xëy na am nañu raciste, mais lii naari def, bu doon dëkk tubaab la, du fa am. Ñaata yoon France, Sénégal gañu fi woon France jamono ñoom Bocandé la woon, defe naa de, wala.
Waaw, kii El Hadj Diouf.
El Hadj Diouf, da ngaa gis ñu taal ñu wala ñu xeex ak ñun? Ah, bien vrai que dina am peut-être ay brebis galeuses, mais ce qui se passe au Maroc entre les Sénégalais et les Marocains, c'est inadmissible. Ba pare may wax na bu nekkee seen buur bi moo bind loolu, li mu tuite bind ko, tegu ko fenn, rafetul. C'est inadmissible. Kenn daal gis nañ ne seen imam la, xaw ma seen lan la, moom tuite na, wax na wax yu rafet entre le Sénégal. Balaa may dañu naan dañoo bëgg a dimbale Sénégal, Afrique, mel na ñoom bokkuñu biir Afrique. Ci biir tweet bi, xaw ma lettre bi seen kilifa bind, loolu la wax, nee na ñoom dañoo bëgg bind dimbale Afrique. Mais yow yaa ngi biir Afrique, nga ne da ngay dimbale Afrique. Lan lay dimbalee Afrique? Il est africain, il est dedans. Ah, ñoom nag seen affaire buur yooyu na yem ci ñoom seen kii, mais ñun ay Sénégalais lañ, dañoo bëggante suñu biir. Bien vrai que mën nañoo jàppante mën, bien vrai avec aussi l'arrivée de Pastef, tout a chamboulé, xol yi naqari nañ, nit ñi jubootuñu, yooyu yëpp mi ngi fi. Mais nag ñi nga xam ne ñi ngi baax, ñi ngi baax ba tey, ñi bëggante, ñi ngi bëggante ba tey. Mais franchement, c'est vraiment désolant ce qui se passe yi. Da ngay dem sax ba yenn yi, tu ne comprends rien du tout. Di féliciter suñu lions yi, kontaan nañ ci ñoom, macha Allah, yal na Yàlla continuer di may ndam Sénégal. Di remercier son excellence le président Macky Sall, nga xam ne moom laay wax ne moom laa tweeté ne moo ubbi vanne victoire yi, moo ubbi vanne bonheur yi, parce que depuis son arrivée, j'ai vu que on a gagné beaucoup de choses. Je pense que keroog président Diomaye bi muy wax, mënoon na gëm Yàlla rek daal di wax comme ni mu waxee mon prédécesseur, mënoon na ko ji teg ci kaw Macky Sall et non mu jël ko di ko teg Abdou Diouf, parce que Abdou Diouf bu mësee wax waaye tamit du woon, c'était pas dans le foot, mais c'était plutôt dans, comment ça s'appelle, dans le basket la ko Abdou Diouf mooy bu mu naan ku def lu rëy am lu rëy. Mais def naa wax jooju Macky Sall moo ko fi waxoon, yuuxu ko ca kaw ba ñëpp di ko dégg.
Jërëjëf.
Voilà, xam naa dinañ ñëwaat ci loolu bu élément jëlee ba pare.
Bien sûr, am na solo. Ñi fa nekk nag, ñu ngi leen di ñaanal, ndaxte maa ngi sànq ay publication, vu que ñoom déglu nañ leen, bien sûr. Bon, après wax nañ ni mu demee, nee nañ stade yi ñoo njëkk leen xaañ ay chaise, ñoom ñu riposté. Donc loolu la ñu taxaw pour seen défense. Maa ngi sànq ni lañ ko posté, y a même pas.
Mais yow gisoo bi ñuy xëcc Sénégalais bi ci tribune bi yow?
Effectivement, man tam gis Non.
Serviette bi nag le cas man. Lépp mënoo koo wax sax.
Dama ko jëlal élément baat pour les supporters sénégalais yi nga xam ne jàpp nañ leen ak it date bi ñu àpp pour juger leen, doonte sori na, mu di le 4. Actuellement ñu ngi en garde à vue. Nan nga gisee
Le 4 kay sori na.
Décision bi nga xam ne it ñaari dëkk yëpp, ndaxte ñoom nee nañ lii mënul yàq seen diggante, surtout ci wàllum coopération.
Ndax maslaa bi moo bëri. Gis nga, dëkk da ngay ferme, di soutenir say doom fermement. Xam nga, tey damay jël kaaw Amérique. Dëgg la nag, puissance mondiale la, toll na fi mu toll, waaye doom doo ko laal de. Loolu ñoom moom fonk seen doom, Jamalewuñ ko ak dara. Maanaam tey li xew stade Maroc bi, bu doon ay Américain lañ, sañ nga cee tëj kenn. Moo tax ma ne la maslaa bi moo commencé bëri. Marocains yi dañu commencé yabaate, loolu mooy wax bi.
Non, commencé woon dañoo yabaate.
Waaw, dañu commencé ëppal ba pare sax day soleerage. Dinaa ñëw, dinaa Dinaa tontu ci li nga wax sànq ne kii ma ne la yaa ngi naan ñun du tax ñu yab ñu.
Dañoo ëppal.
Gis nga ñi dinañ fay bor bi, loolu moom maa ko wax fii. Marocains yi li ñu def gars yi ci stade bi, xanaa kay Yàlla bu mu dogalewaat wala bu mu dogal ba ñun ñu war a tasewaat ci football, xanaa Marocains yi su boobaa duñ ñëw si stade bi fii de.
Ah déedéet.
Non, gaw ma ko de, parce que ndax Wallaay azim, maa ko waat fii, Yàlla may ñu tal fekkee tànk ci suuf, jaan ci suuf.
Lañ leen di xaar.
Maroc, Yàlla boolewaat ñu ñu tasaat football, ñu war a ñëw fii ñu recevoir leen, wallaahi tamalu leen ëppi buum. Loolu moom maa la ko wax, bu ñu weddee rek nañ laaj.
Ku weddi laaj Alger, Égypte la woon.
Ku weddi rek laaj Waaw, sénégalais moom.
Laser, laser. Ba pare temps yooyu boo seetloo ñu ne woon kenn du laser.
Ma ni respecté nañ ñëpp.
Non, même match passé.
Yaa ngi fàttaliku loolu, élément xam dañoo tere woon ne laser du dugg ci biir.
Waaw.
Kii bi, alors que ñoom dañoo laser ba ñu yàq.
Maa la ko wax.
Suñu fii dirigeant yi, xaw ma lan moo dal ci ñoom.
Respecté nañ ñëpp, jox nañ cër ñëpp. Ñun.
Ñun moom Yàlla daf ñu koo may.
Waaw, ñëpp lañ jox cër, waaye nag sénégalais, ah non, saa yi samay mbokk sénégalais, xaw ma diw ndax fee la bokk wala diw, mais man li ma gis, image yi ma gis nii ne sama yaram bi da doon, xam nga ngay gis loo xam ne mënoo ko faj. Mënoo ko faj quoi.
Ba pare Ki ñi ko war a faj fajuñu ko.
Wallahi sama yaram bi da doon daw. Maanaam tey ma xam ni man jour boobu su ma nekkoon foofu rek damay dee moom, xam naa ni moom. Parce que gis nga li gars yi doon seet noonu sax, am na ñu ci bëri bu ñu fa nekkoon duñu ko seet.
Non, dëgg la.
Maa ngi jaajëfal.
Yàllaa def
Maa ngi jaajëfal ñi fa nekk foofu, ndax ay góor Yàlla lañ, jox nañ seen bakkan, jaayante nañ ko ba amaana sax génn ci. Moo tax amul amaana yenn danger yu bare bare bare. Mais dama ne la maslaa bi moo commencé bari. Fii waruñu woon sax xaar ba naan dañ fay dem xaw ma le 26 ak le 29. Daar daar la woon. Am nañu prérogative, dañu war a dem lijjanti lii. Tey ñoom ñu ngi toog def seen communiqué ndax taxaw naan ñu ba pare yow amuloo sax diplomatie wu gërëm coom félicité Sénégal.
Wax dëgg Yàlla.
Yow nga def sa communiqué ne woo sax maa ngi félicité Sénégal. Moo maanaam tey ñoom seen xol dafa bon ba tey ci final bi ñu jël.
Direct dañoo pour annoncer plainte, ah plainte la ñu.
Non, dañoo ñàkk fayda ba pare soxor. Dañu iñaane suñu coupe bii nii, coupe bi nga xamante ni daf ñoo lew donc coupe bi defar na tey histoire footballu Afrique. Xam lu tax li Pape Thiaw def ak équipe nationale Sénégal jàngal na képp kuy gor ak képp kuy équipe nationale sa dëkk. Dina tax beneen yoon di nga jël say matuwaay ba kenn du la jaay doole wala kenn du la noot.
Dëgg la.
Parce que ñii ñàkk fayda bu ñu bëggoon wan ci biir terrain bi, yow di nga football ak say moroomu góor Yàlla di jël ay serviette di sànnek di sàcc ay serviette, mooy les rois xaw ma lan lu ñu leen tuddee di sax nekk di def di n'importe quoi, di mel ni yow ay yambar wala ay jigéen ngay footballal. Jigéen ñi sax bu doon ay jigéen la sax duñu la ko may.
Man nag man Man damaa jaaxle man.
Li gars yi jaayante koog yow. 5% ci stade bi. Nga ñëw bëgg a malmener ay supporters, ànd ak seen arbitre sàcc, seen président FIFA sàcc. Moo tax may leen xoola qu'il aille se faire foutre ak seen, ngeen baal ma ci kàddu bi, ak seen i soi-disant xaw ma dañuy napp ci ay kii sanction ak ay yu kenn xamul. Non mais ñi dañu yàq.
Yi ñu war a
Faale wuñ leen sax.
On nous tue.
Déjà Thiaw rek mën nañ ko suspendre ay 5 ans, loolu laa gis sànq.
mais on ne nous déshonore pas. Mën nañu am wuute.
Mais yow nañ def lu leen neex ñoo xam.
Ñun mën nañu am wuute fii ci politique, mais saa yu Sénégal soxlaa, un peuple, un but, une foi, dañ koy jaayante ba mu mat sëkk. Du ñu toog ñuy noot suñu ay doom. Dañuy demander na njiit yi jël li nga xamante ni mooy ay mesures yu ferme, parce que luy raam ci ñag bi la jëm, te bu fa duggee du fa gaaw a génn. Yi ñu def nii ñoo leen ko dàq fuuf. Sénégalais gaawul jug de, mais bés bu jugee lambaay ñaaw. Te nag lii moom wax naa la ko ndaag moo yóbbante waat nañ ko, xaw ma kan moo leen koy mën a jottali, mais tànk ci suuf jaan ci suñu desewaat ci Maroc. Wallaahi xanaa ñu bañ a ñëw, ñu def kii. Bàyyi waaw huis clos, ñu bàyyi seen joueurs yi bañ a ñëw.
Jam ñaajo lañ leen di xaar.
Ñu bàyyi seen joueurs yi rek ñëw, ñoom supporters yi bañ a ñëw. Mais si non non non, ndax lii ma gis nii metti ju ma metti ah.
Boobaa la woyu Wally Seck bi.
Non, ba pare li désolé la mu ngi wax sànq, nee na ñu naan Afrique naan non, le Maroc va rester africain.
Waaw, loolu la.
Ay mais Waaw, mais ñii ku ñu yàpp.
Nee daf ñuy soutenir. Déedéet, gu ñuul la ñu yor, dañ koo xamut.
Mais nous, nous sommes des Sénégalais noirs, fiers d'être Sénégalais et fiers d'être noirs.
Noir lañ.
Fiers.
Weex.
Wallahi te nag dañu fi def sax histoire ci histoire, insha Allahu rabbi, bu coupe du monde bi ñëw fii ci ci Afrique Noir lay doon, te Sénégal sax moo koy jël insha Allah ci coupe du monde bii di ñëw.
Naa wa naari war nañoo ressaisir de.
Mais dama ne la maslaa bi bari na lool. Suñu autorités yi nañ jël ay mesures yu ferme.
Non, du grand n'importe quoi.
Américain boo ko yabul, c'est parce que seen autorité ñoo jël ay mesures yu ferme Encadré seen i ay doom.
Bien sûr, wax naa ko sax.
Français yi boo leen yabul, bu ñu demee ci dëkk yaboo leen, c'est parce que seen autorités yi ñoo ferme, ak ñeneen ak ñeneen, muy ñëpp ku ci. Léegi nag ñun mënuñu toog fii doon ay Sénégalais, ay doomu Sénégalais di génn ba pare yow ay doomu naar a ngi fii, ay Marocain nekk à l'aise. Ah ma ne la Affaire Égypte bi, am na ay failles yu fa amoon, ay doomu Sénégal lañ jàpp, jàppuñu naar yi, te ñoom ñoo fa nekkoon di jéem a yàq, di jéem a toj. Ñoom ñoo semé woon terreur bi, mais jàppuñu naar yi de, ay Sénégalais lañu jàpp. Je sais que loolu ndey désolé, man complexe boobu laa mënul comprendre quoi. Yow ay doomu Sénégalais nekk fii, naar bi ñëw tooñ la ba pare yóbbu la ci police, ñu jàpp la, téye la.
Loolu day fi am.
Loolu moo fi am quoi.
Loolu la ñuy dund.
Loolu nag moo tax ñu jàpp ñu nag, parce que gis nga gaynde bu ko bukki yabee ca doxin bala.
ca doxin
Ñun gaynde bu ñuy woote ak bañ nooteel bu ñuy woote, dañ ko war a fësal ci fépp. Ñiy war bu ñu yabee rek, c'est parce que suñu doxalin la. Mu dañ ñu war a may jàmm, may suñu citoyen sénégalais yi fa nekk yépp, parce que lii gis naa ay vidéo ñu naan ñu ngi koj ay sénégalais di leen dóor rek, képp kuy noir ku ñu fa koj dañ lay dóor, c'est parce que ñoo leen ko may. Am na nag foo xam ne bu ñu fa tolloo, wallaahi damay delloo weccit bi ba mu mat sëkk.
Non mais delloo weccet bi su amee, ndax duñ leen yóbbu prison mala mën leen foofu?
Ma ni Mais yow ma ni la suñu Ndax ak ñi seetaan football yëpp xam nañ ni stade am na ay bërëb yoo xamante ni bu amee mu wala mu dégénéré, ñi koy def dañ lay jàpp, tëj la ci bërëb boobu ba match bi jeex.
Je pense que ñoom aussi loolu la ñuy xalaat.
Maanaam duñu la yóbbu police de, ci stade bi lañ lay denc. Maanaam nga nekk ci kii bi di perturber quoi. Dañ lay génn, dañ lay wàccee stade bi, tëj la foofu noonu ba match bi jeex, ñu bàyyi la nga dem ñibbi. Mais mu ngi am fii sax suñu làmb yi des fois, même làmb ñu demee ba fii muy am fii Sénégal, làmb da ngay gis ku nekk ci tribune yi di perturber, gars yi dañu koy wàccee, dugal ko ci biir ci kii bi, tëj ko ba làmb ji jeex, ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Mais loolu noonu lañ la war a daane.
Loolu mooy règlement bi, loolu la, maanaam règlement bi loolu la def. Te ba pare ndaag, c'est pas la première fois équipe di gedd
Man de bañ koy laataa def, xoolal fi ñu ko doon seetaane, sama rakk ak samay mag, ñun ñëpp dañ ne gars yi nañu bàyyi.
Ñëpp ne nañ génn. Mais tey naa ci ñëw sax, gis nga Argentine.
Ñun ñëpp dañ ne na
Argentine moo ko njëkk def. Te nag waxuñu gars yi naan non, c'est pas le même contexte, déedéet. Article bi dafa ne kenn warul génn ci biti. Te Argentine équipe bi yëpp a génnandoo.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu am na sax ñu fa des.
Mujjul fenn.
Mujjul fenn, anañu.
Te Marocain yi lañ doon footballal. Marocain
Peut-être non, Brésil la woon, contre Brésil la woon.
Ah, ñan ñoo ci doon football ak Marocain yi? Am na histoire bu mel noonu te ma naari lañ doon footballal.
Non mais Sénégal defoon na ko contre Sénégal defoon na ko contre Tunisie.
C'est pas la première fois. C'est pas la Waaw, c'est pas la première fois, mais kenn aju la.
Ñu jël victoire bi jox ko Tunisie.
Mais parce que Ñu yëg-yëg.
Maanaam mënuñu la aj sax.
Kay wax la yabaate kenn dugg ko.
Mais mosoo gis benn dëkk laa la wax, supporter yi kii ñu jàpp tëj la, mënul am. Lenn kañ nga mën a def, sanctionné ci équipe bi ay nombre de match wala nombre de points wala yooyu noonu, mais waruñu woon yegg.
Mais Elimane, xam lu tax ñu leb, lu tax ñu yeb nit ku ñuul? Xoolal arbitre bi, ci arbitre bi.
Mais arbitre, voilà.
Après arbitre bi ay intérêt la doon défendre. Sa femme est marocaine.
vendu, Vendu.
Ne ko sa femme est marocaine.
Ah, loolu la.
Ba pare Ndeye Sow Léa.
Eh oui, ah, sa femme est marocaine.
Mais ba pare moom sax, moom ñu ku mu waroon faral mooy Sénégal. Xam lu tax? Barki démb fii la fi Maroc di football ak RDC. Seen entraîneur bi jàpp di traité esclave di traité esclave kii seen capitaine bi. Nu mu tuddati sax? Capitaine RDC bi.
Chancel Mbemba.
Chancel Mbemba. Mu indi woon polémique bu rëy a rëy.
Kon waa ji Maroc la dëkk.
Mais foofu noonu la commencé.
Eh, waa ji Maroc la dëkk.
Jë foofu la jógee. Mais lui, il réside foofu lay résider, foofu la dëkk
Actuellement. Kii boo ko xoolee rek xam ni kii man dégg naa benn arbitre la njëkkoon tànn Soudan.
Boppam bu mel ni
Soudanais à 48 heures lañ ko changé indi ko.
Non mais xam nga final bi déjà kan moo ko waroon
C'est Oui.
vendu.
Non mais Soudanais bi lañ tànnoon, mais moi je trouve que ne Moustapha Gorbal moo ko waroon a arbitré.
Non,
parce que CAN bi yëpp moo nekk meilleur arbitre.
Waaw, mooy mu nekk meilleur arbitre. Mais xam naa ne peut-être jéem nañ koo corrompre mu bañ.
Mais c'est moo nekk meilleur arbitre bi. Meilleur arbitre bi.
Jéem
Jéem nañ ko corrompre mu bañ, c'est tout.
Dama jàpp ne aussi en plus il est algérien. Maroc et Algérie vraiment.
Ñun bëgg nañ ñëpp, fonk nañ ñëpp, mais naar du mbokk.
Donc
ba ci kenn koo xam ne ni fonkoon naa ko lool. Hakimi, xoolal Hakimi lu mu def. Yow, un très grand joueur. Jël yow, waaw, jël ballon d'or africain, jël Ligue des champions, jël lépp. Yow tey nga ñëw di sàcc ay sàcc, di sànni ay serviette. Ñu wax la nga ne noo xamoo ci woon dara. Mais loolu moo Oui, moo lay wan ni naar.
Xamoo ci woon dara, c'est tellement flagrant.
Mais nag wax dëgg Yàlla.
Ki tiré, xam man match boobu, ki tiré but bi nu mu tudd? Penalty bi.
Brahim.
Penalty bi, penalty bi.
Brahim Diaz. Non.
Péché d'orgueil, xam nga péché d'orgueil.
Oui.
Péché d'orgueil moo ko jàpp ba tax Orgueil.
Mais gàcce ngaalaama suñu lion yi. Oui, ànd nañu sérénité.
Péché d'orgueil moo la jàpp ba yow affaire bi.
Il faut que ñu saluer ko, sérénité bi joueurs yi àndal.
Voilà.
Dal.
Dañ leen a bëggoon déstabiliser.
Voilà, déstabiliser.
Alhamdulilah.
Wallaahi ñu am
tamit man ndax dama foogoon ne ñii jour boobu moo doon suñu dëj bi. Mais bi muy waaj a kii la ñu ñëw, mais je me disais que ces gars-là bu ñu mës a accepter. parce que lii ñuy def nii.
Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Dañ leen a bëgg a
Ñu am un Pape Thiaw excellent, am un Sadio Mané extraordinaire.
Déggal li ko docteur Massamba Gueye wax rek.
Ah, ñu gis un benn El Hadj Diouf bu wanewaat boppam. Ñëw woo El Hadj Sadio ne ko waxal gars yi ñu génn, ñu ñëw ñu football, ñu gagné gars yi, ñu ñu gagné. Wallahi donc ñu gis ni sénégalais yi booloo ànd moo tax tey jom jooju ñu yóbbu ci terrain bi, jom jooju nag La ñuy xaar ci suñu gouvernement bi pour ñu wan ko gouvernement bële, wan leen ni suñu doom yi
Man nag li ma jaaxal, dafa am koo xam ne répondeur, ñoo xam ne Répondeur automatique lañ et pour répondeur automatique.
Waruñu fa woon yegg. Te ba léegi waxuñu si.
Ah, Sonko, li ngay mën a tontu yëpp ba laaloon Amérique.
Maa la ko wax.
Déggu ma nga laal Maroc de.
Tey sa ay doom 17 nii xom 18.
Wala da nga am ci naar yi.
Léegi yéeyu ci leen.
Wala da nga am ci naar yi moo tax.
Naan dama fay dem le 26, le 28.
Non nag.
Réponse bi dafa waroon tic au tac.
Non, moom ni mu daan tontoo, lu muy lu mu defoon ba tontu Amérique bërki dem, lu tax tontu ko lu flagrant?
La tontu woon.
Déedéet, du Tontu na Macron, tontu Amérique kere ba ñu bañee visa ya.
Macron la tontu woon.
Au lieu mu dem laajte lan moo tax bu nanguwuñu visa yi, mu ñëw rek Voilà.
Non, pour les joueurs, oui.
Moom la nag.
Léegi nag moom lii lu tax génnul?
Loolu la nag, il faut
Li ñu mën a tweeté yëpp, lu tax génnuñu?
Jël seen matuwaay.
Seen làmmiñ yu rëy, lu tax génnuñu?
Même ministre des sports anamu.
Khady Diène.
Waaw.
Même aussi, je trouve que Fédération sénégalaise de football.
Même boo waxul sax nga def communiqué. Fédération.
Seen réaction dafa
Man de su doon maay président fédération, du ma ñibbisi tant que booy yi génnuñu.
Xam ngeen lu ma leen di xam ngeen lu ma leen di yëgal? Xam nga lu ma leen di yëgal? La nawet ba nekkul seen nawet, mooy coupe bi du seen coupe rek, football bi du woon du seen Ndax lan ñu war a jàppale footballeur yi, jàppale La ñu war a jàppale joueurs yi, jàppale wuñ leen ko.
Ba pare Ndeye Sow Leila. Ba pare Ndeye Sow Leila. Bi ñuy recevoir Lions yi, Diomaye discours man déglu ma ko nag, wax na ci affaire bi.
Te ñi ñu jàpp.
Déggu ma ko de, jaale na daal ki dee.
Wax na plutôt ci ki nga xam ne nii décédé.
Kon waxu ci ñu jàpp ni.
Déedéet.
Non.
Tontu leen te pourtant bindoon naa ko nag ne ko ngir Yàlla bu ñu Ànduma yow, bëgguma la, waaye dimbale ma nga def discours boo xam bu ko naa di déggee.
Non, mais loolu c'est dommage. Ah oui. Foofu la woon.
Xol dina seet.
Non, mais foofu la woon sax, parce que instant boobu da lay wóor ni bët yëpp ñu ngi Sénégal.
Àdduna ak ñuy déglu.
Waaw, mais foofu ngay defee discours bi ne nañu libéré suñu doomu Sénégal parce que.
Ba pare dicton bi ñëwaat na, xam nga moom bu bëggee yuuxu wax ci kaw.
Ah mais non.
Saa bi day ñëw na nay kii.
Di jógandoo.
Foofu la woon, foofu.
Baara Mbaye.
Foofu la woon, mais yow ñu ngi jàpp say 17 doom, dëgg la, feetu neex na kii, mais tey ñooñu.
Non, il devait parler de ça.
Dañuy frustré sax.
Taper sur la table.
Ah oui, sur la table, ci saa si.
sur la table.
Taper sur la table.
Que ne dina régler situation.
Ah, mais lu tax?
Entre ñaari état la, ñaata état yoo xam ne yàgg nañ di demalante, ñaari état yoo xam ne ni coopération bi dafa wéy.
Waaw, yow. Mais déedéet, moom Non, ba pare Non, mais ba pare Ndey kii ndaak moom dafa féliciter l'organisation du Maroc ci Coupe du monde, ci Coupe d'Afrique.
Donc moi je pense que l'état devait tout simplement négocier. Ñëpp xam nañ ne l'organisation était au top.
Waaw, léegi yow Maroc bi, yow Maroc, yow Maroc jaay ñoom ñu bind seen communiqué, félicité wuñ la. Yow maanaam yow yaa leen di yow remercier, yaa leen di.
En terme, non mais.
Waaye arrêtons.
Non, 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 non.
Ndax tolloowuñu foofu.
Yaa ngi maslaa de.
Non mais maslaa wu Accueil bi nga xam ne ni les Lions de la Teranga, leur hôtel.
Nee, yaa ngi maslaa. Waxuñu loolu, mais ak déedéet, accueil fu mu mujjee, mais fu mu mujjee?
Non, mais Waaw, mais parce que loolu bataille psychologique la, bataille
Mais xanaa xamoon naar yow? Non, naar fu intérêt nekkul, yoonam nekku si. Naar yi, gis nga, ma jox la beneen. Ñoom ñoo def exprès ak seen président FIFA bi bañ tase final. Ñoo def seen lobby parce que xam nga gis nga.
Non, mais Bu ñu respecté woon, bu ñu respecté woon.
Non, mais gisoo quart de finale comme demi finale. Déglu ma rek. Quart de finale yi.
Oui.
Ñi joué ci jour bi, ñoom ñoo tase demi finale. Ñi joué ci jour bi, ñoom ñoo tase demi finale. Léegi lu tax defuñu loolu? Lu tax defee wuñ ko noonu? Ñu ñoom ñu def, ñu jël Maroc, privilège ko ba mu yegg final. Maroc li ko yóbbu final lenn kese la. CAF ci jàpp, FIFA moo ci jàpp ak arbitre yi, point. Ndax amul leneen.
Loolu ñëpp
Maroc amul football bu ko yóbbu final, amu ko. Dañ koo jàppale ba mu yegg. Ñoom ñoo def seen lobby ba yóbbu ko nag, ne Sénégal moom du tase suñu yoon.
Nooye ma neex.
Non, nee nañ Sénégal du ñu tase moom ci phase de poule yi, du ñu tase ci quart de finale wala ñoom ñoo ko lijjanti.
Non, loolu moom c'est des Ñoom ñaar bu ñu du génnee.
Ñoom ñoo ko def ba waaw, xam nañ, ñoom xam nañ ni.
Parce que xamoon nañu bu ñu génnoon rek ñu éliminer
Non, ñoom xamoon nañ ni bu ñu tasee Sénégal demi finale wala quart de finale dañuy toog, parce que xam nañ ni football amuñu football bu attan bi Sénégal di football. Voilà, donc loolu noonu yëpp seen lobby la. Mais nag di ko wax rek, Afrique lii rek moo tax duñu respecté Afrique, duñu respecté président FIFA, respecté wuñu, parce que bu xamee ne mën nañ jënd ay arbitre, bu xamee ne tamit tey mun na def ay lobby ba équipe bi yóbbu ko ba final. Mais
Waaw, mais yéen image bi ñuy wane mu dem ci foofu vestiaire yi, xaw ma fan, hôtel bi, di leen ñaanal ba naan incha Allah.
Waaw, mais mu ngi noonu, Afrique du mës a du gaaw a dem quoi.
Platini waxoon na ko, nee na moom alal lay jaamu.
Ba ca topp nag, fi ma ko tëjee moom donc suñu doom yi, ma tëjee ko foofu, suñu doom yi amul ñaan, amul dara, dañ leen war a libérer daar daar, amul ñaan leen dara, ñaan du lu ñuy ñaan, force la.
xam avec
Ba ca topp mooy yaa ngi wax français léegi, français yi ñoom tamit.
Loo ñeme ñàkk.
Nekk ci di xam taal.
Non, du ñoom.
Non, xaar, non, seen site yi, xaaral, xaaral ma yeggal.
La part des choses.
Non, seen site la.
Non, kii benn
groupe la, waaw, mais seen ay site Waaw, seen ay site Seen ay site quoi yu nekk ci football bi.
ñoo xam ne dañoo bon, raciste. ñoo mel noonu. Waaw.
Ñoom léegi ñu ngi ñaan fu mu toll nii, waaw.
Benn groupe la.
Ñu ngi def seen ay lobby.
Benn groupe la.
Waaw, di def seen kii propagande pour ñu sanctionner Pape Thiaw. Ñu wax leen ko fii, Pape Thiaw bu dem Coupe du monde, Sénégal dem Coupe du monde. Te ba ca topp mooy ñoom xam nañ.
Ah, Pape Thiaw la ñu wax ne nañ ko sanctionné.
Wala nañ ko sanctionné pour mu nañ ko sanctionné ci Coupe du monde, waaw, ba pare wala ñu sanctionné Sénégal.
Ndax lan?
Parce que li mu def nee nañ.
Ndax ni mu waxee.
Li mu gedd, li mu ne joueur yi génn leen gedd.
Non, mais xam nga.
Non, ñii dañuy yebaate, mais damay wax rek, France moom.
France dañoo tiit.
Waaw, France moom dama leen dalal seen xel rek.
Équipe nationale.
Ñun moom dañ leen koy wax. Loolu moom dóor moom day amaat moom dóor. Non, dama koy dóoraat.
Ñu bëgg bëgguñu.
Waaw, non, instant bi.
Xam nga yow, ñu sanctionné l'entraîneur, ñu sanctionné, du tee ñun ñu joué.
Non, dañoo tiit. Xam Xam nañ ni football bii Sénégal yor nii, France moom, xam France dafa yaakaaroon ni.
Du tee ñun ñu bokk.
Ah non, nee nañ étudier nañ football Sénégal bi, te d'ailleurs dinañ ci def vidéo pour leur entraînement.
Non. Dañu Instant bi dañoo jaaxle, xam nañ ni.
Bu ñu nangu sax ñuy gis suñu entraînement.
Xam nañ ni Sénégal fu mu jëm ak ñoom Ndox amu fa.
Ñi ñuy lekk.
Gisoo Deschamps dafa doon jéem a wàññi avant Coupe d'Afrique, maanaam non, footballu Maroc moom ak Algérie ak Tunisie moom, gis naa ni mën nañ jël final bi quoi. Tuddul Sénégal ak je pense ni ah Cameroun la lim, Cameroun, Algérie.
Non, Cameroun moom moo ko daan jël moom. Wax dëgg Yàlla.
Cameroun, Algérie ak Maroc.
Cameroun moom On se rappelle bien.
Maroc la lim. Non, mais en tant que entraîneur France, Sénégal, Maroc jël paie, Sénégal jël deux ci Afrique. Jël deuxième.
12e.
Non, ci non ba avant avant ñu dem final.
Non, côté mondial Waaw.
Waaw, avant ñu dem final.
Sénégal dem deuxième, Nga lim ñëpp, nga lim ñëpp te limoo ko.
moo ne premier.
Nga lim ñëpp te limoo ko. Maanaam doon ñu jéem a déstabiliser quoi, on dérange.
On dérange.
Mais nag peine perdue.
Gis nga, bu ñu góorgóorlu woon, Gis nga ndax bu ñu góorgóorlu woon, booloo doon benn, xam fi ñu jëm, xam li ñu bëgg, billaay kenn duñu àttan.
Classement mondial bi,
Xëy na sax division bi, Yàlla fekk ne moo gën ci ñun.
Merci.
Parce que xam naa ne ñi ñi sóoraale dafa bëri dans la Dans l'international.
Non, France moom dañoo tiit instant bi.
Loolu lu Yàlla may sénégalais la, mais xamuñu suñu valeur, xamuñu ñooy kan. État bi ñu jàkkaarloo nag, soutenir ñu woon footballeurs yi ni ñu ko war a, joueurs yi ni ñu leen war a soutenir, accompagner ni ñu leen war a accompagner. Est-ce que y avait, xoolal barki démb bi ñu leen di teeru, loolu waroon nañ koo mën a sóoraale bi ñuy mujjee wàcc si, pas bi ñuy ñëw fii, bi ñuy dem Maroc di dem seen hôtel pour lii. ñuy wax ne déjà Su waa Rabat, sécurité bu bëri amul woon.
Bu ñuy dem, bi ñuy wàcc Rabat.
Heureusement que y avait presque que les Sénégalais et tout. Te même s'il y avait même les Sénégalais, tey benn ndey soo boo xam ne dafa fan Sadio Mané mën na ñëw langaamu ci kawam et tout. C'était pas bien du tout.
Pape Thiaw wax na ko.
Il faut pas attendre de ces gens-là ñu lay defal sécurité bi nga bëgg. Je pense que dootul am.
C'était dangereux.
Ñoom ma xam nga ministre de la jeunesse bi ngay wax ni xaw ma sport la xaw ma.
Khady Diène.
Affaire bi da koo ñor woon te gëmu ko woon. Na leen jël nguur gi bettee noonu la leen lii bettee, xalaatuñu woon ne ko mën nañ koo jël. Waaye dañ ko soofantal, dañ koo oyofal. On a vu beaucoup de manquements yi nga xam ne ñi ngi woon ci biir. Voilà, je pense que y a beaucoup de choses yoo xam ne mënoo am na ci loo xam ne jaroon na tweeter, jaroon na dénoncer ci instant yi, mais defuñu ko, ils l'ont pas fait. Mais bon, sant Yàlla rek, comme que defee nañ ko nii, waxee nañ ko nii, voilà.
Surtout loolu, mais en tout cas ñu ngi ñaanal bu baax a baax les supporters sénégalais yi nga xam ne ñu ngi foofu ca Maroc.
Et nous sommes fiers de vous. Oui.
En tout cas, oui.
Nous sommes fiers d'eux.
En tout cas am nañ fierté. Voilà, arbitre bi moo waroon a arbitrer final bi.
Kii la woon.
Moustapha Ghorbal. Je trouve que ni moom moo nekk meilleur arbitre, moom moo arbitré woon aussi finale 2019 Sénégal Algérie. Voilà, te gis nañ ne yii scandale yi ngay gis yeneen match yi doo ko gis. Y a aussi l'Éthiopien mi nga xam ne mooy kii daw di kii aj mbagg yi. Bon, j'ai oublié son nom. Xaw ma na la tudd.
Non, am na ci ñu digne, am na ci ñu digne.
Actuellement jël na retraite am et je trouve que ne c'est un peu tôt.
Comme Si tamit si.
C'est un peu tôt.
Si, nu mu tuddati sax waa ji, tur laa fàtte.
Mooy l'arbitre sénégalais.
Ki arbitré woon Nigéria. Waaw.
Oui, l'arbitre sénégalais moom aussi.
Moo arbitré woon Nigéria, xaw ma Algérie, xaw ma.
Voilà, def na parcours bu exceptionnel ci CAN bi, waaye Jean-Jacques Ndala mi.
Xam nga Ndax xam nga man, ma grand-mère paternelle, elle est naar. Mais man je suis pas d'accord ak suñu mbokk naar yi lu ñuy def. Man kii jox sama papa bu jigéen naar la. Waaw, elle est naar. Mais ñun ñaanuñu Yàlla mel comme ñii ñu mel nii. Lii moom dafa xeetu naar daal war nañoo xoolaat suñu bopp.
Gouvernement bi jël ay mesures yu nañu bàyyi suñu doom yi ñibbi.
Nañu jàppale les
Su naar yi daal war na suñu xeetu naar gi daal war nañoo xoolaat seen bopp.
ñu bàyyi leen
Bañ gi ñu bañ, raciste gi ñu raciste.
Non, mais xam nga racisme
Man daal man comprendre ma daal jël def seen bopp nga xam ne bu ñu demee France dañuy def plus français que les Français, plus blanc que les blancs. Balaa may dee ñuy res, mënuñoo yem seen dëkk. Nañ ñu génnee, nañ ñoom xoolal, ñoom nañu génnee rek, ñun ñu génnee. Ba pare Maroc ngay gis koo xam ne xoolal day mel ni ku dëkk Yëmbal musul ñëw Pikine, ku dëkk Pikine musul ñëw Caaroy. Maanaam noonu la ñuy dëkkee. Da ngay gis ku dëkk Yëmbal ku musul dugg Dakar. Yooyu la ñuy am, amuñu soxla. Ñoom fa ñu dëkk rek la ñu dëkk, seen biir la si ñoomi neen la. Li sénégalais bi génn sax am xam-xam, am lu bëri lu mu gis, moom fekku leen ci. Je pense que aussi di nga wax ci lii Diomaye jox joueurs yi.
Oui, fa la ñu doon jëm, les 75 millions ak kër 1500 mètres carrés ci.
1000 mètres carrés wala 1500?
1500 pour les joueurs Ci Petite Côte bi.
1500 mètres carrés.
Ah, léegi noo ko gisee? Loolu aussi bëri na, andiwaat na beneen coow.
Étudiant master yi démb ñu ngi doon front, barki démb ñu ngi doon front, ndaxte état bi nee na li mu wax ak ñoom ak li mu def, c'est diamétralement opposé. Yemuñu foofu tamit, bari na étudiants yoo xam ne nee nañ 75 millions yi ñu jox joueurs yi, soxlawuñ ko.
Bon.
Te ñoom ñoo gën a nekk ci
Fi ma dama fi may njëkkee.
Mooy fan?
Mooy ñu delloo leen, parce que bon, déjà moi j'étais contre que opposition bi dem. J'étais pas d'accord et jusqu'à présent je maintiens sama, parce que li ñu expliqué soxlawul. Ndax booy maslaa ak ay nit wala ngay def yëfi républicain wala li ma leen wax yëfi libéraux wala yëfi démocrate, day fekk ñi nga jàkkaarloo loolu yëpp nekk ci ñoom wala ñu gëm ko. Mën nañoo jubiler, mën nañoo kontaan pour les Lions. Anta Babacar Ngom li mu defoon dafa neex. Def cortège am. Man ma ñëw, keneen def, keneen def, keneen def, ñu dem ba gunge leen ba buntu pale, ku ne wàññeeku. Ñun opposition bi, suñu amee lu ñuy def, ñu def ko suñu biir. Mais fan foofu gisuma fa woon, parce que mënoo di ma saaga ba jour bi Lions yi di jël, yaa ngi may saaga, yaa ngi may maltraité, yaa ngi jël Farba tëj ci mi ngi feebar, yaa ngi jël Maodo Malick tëj mi ngi feebar, jël Lat Diop bracelet électronique, jël gone guy sama frère Badara Gadiaga bracelet électronique, keneen ak keneen ak keneen. Ah, nga ñëw bëgg man ma ñëw toog ak yow quoi. Man au fait, c'est pas bu il faut ñu arrêter di joxe exemple comme bi Macky Sall, son excellence le président Macky Sall.